Auzubillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit ñi, gannaaw bu ñu santee buur bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen di nuyu nag yéen ñëpp, di leen tatagal bu baax a baax, tey di leen di ziyaare itam, di ziyaare ñi nga xamante ne tamit ñoo ñuy topp ci darsu bi. Ba tey ñu war a topp silsila bi nga xamante ne moom la ñu waxoon keroog pour yëggale njàngale moom, te mooy bayatu ridwaan. Bayatu ridwaan ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la xewe woon. Gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee alxijra min Makka ilal Madina, gannaaw bi nga xamante ne gàddaay na jógee Makka dem Madinatul Munawara, dafa toog ba atub juróom-ñaareel ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot ndigal ci war a umra. Sallallahu alayhi wa sallam dal di wax saxaaba yi ne leen: incha allahu rabbi, dañu bëgg dem umra ji. Képp koo xamante ne bëgg ngaa dem, waajal nga dal ji bokk ak ñun ci délégation bi. Saxaaba yi ñu bari dal di ànd ak sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dal di dem nag ba benn béréb bi nga xamante ne ñu ngi koy tuddee Hudaybiya. Sallallahu alayhi wa sallam xool ne waxtu bi mu àndal, bi maanaam délégation bi nga xamante ne ànd na ak ñoom, délégation boobu noonu xaw naa takku lool. Mu xam ne bu jekkee jekke rek nag yegg ci waa Màkk wala yegg biir Màkk, su boobaa nit ñi mën nañ jàpp ne xeex a tax a jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi maanaam xeex moo ko tax a jóg. Sallallahu alayhi wa sallam def foofu noonu lu ñu tuddee escale, wax diisoo ak saxaaba yi. Kancay wooyee Omar ibnul Xataab, nekkoon saxaaba boo xamante ne saxaaba bu mag la. Saxaaba nag leeroon na ci darsu bee weesu, mooy man laqiya rasulu sallallahu alayhi wa sallam muminan bihi summa mata ala zalik, mooy ku dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko ba faatu ci loolee, kooku la ñuy tuddee saxaaba. Mu tànn nag ci biir saxaaba yooyu ku ñuy tuddee Omar ibnul Xataab, ne ko: dama bëgg nga daldi dem Makka, nga xamal leen ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñëw, mi ngi ànd ak benn wafdu bu mag, bi maanaam benn délégation bu mag, mais nag xeex taxu koo jóg, mais umra moo ko tax a jóg. Ndax dafa ragal délégation boobu mu yegg ci biir Makka, ñu jàpp ne xeex moo ko tax a jóg. Bi nga xamante ne wax na loolu Omar, Omar déglu ko mu wax ba pare. Omar ne ko: li nga wax de lu am la, waaye nag xam ngeen ni ma tare woon ci waa Màkk, man dama taroon ci waa Màkka lool. Gannaaw bi nga xamante ne tamit nekk naa Màkka, dama taroon ci ñoom, gàdda tuub naa, gàddaay topp la, samay mbokk gàddaay topp la. Kon su ma jëkkee jekki toog ci waa Màkk, toog seeni biir, gisaluñ ma benn mbokk, kon fitna mën naa am mu dal sama kaw. Kon da nga yónni keneen. Yonent bi salaa salaam ne ko: kan laa yónni? Mu ne ko: yónnil Usmaan. Ndax yonent bi salaa salaam bi mu dégloo Omar mu wax ba pare, xam na ne li Omar wax loolooy dëgg. Mu ne ko: kon yónnil Usmaan. Usmaan am na ay mbokkam yi fa nekk, am nañu tuub gàddaay ànd ak yonent bi salaa salaam, mais am na ñoo xam ne ba tey ñoo ngi ci biir Màkk. Bi Omar waxee sallallahu alayhi wa sallam ne ko yónnil Usmaan, sallallahu alayhi wa sallam dal di xam ne li ko Omar wax loolu itam lu xiyaasu la. Mu jël Usmaan ne ko: kaay dem, boo demee waxal ma waa Màkka ne leen man xeex taxumaa jóg, mais umra ma tax a jóg. Maa ngi nii nag escale fu ñuy wax Hudaybiya. Usmaan dal di dem, yor na waruwaayam, dal di wuti fu ñuy wax Màkkatal Mukarram. Bi mu demee ba yëgg Màkkatal Mukarrama, ñu dal di ko seen, teertu ko, Dal di ko defal lu ñuy tuddee ijaar. Ijaar bi maanaa sécuriser ko, ne leen nag kii suñu mbokk la, bu ko kenn laal. Gannaaw bi nga xamante ne sécuriser nañ ko nag ba loolu yëpp jàll, mu xamal leen ne sallallahu alayhi wa sallam kat mu ngi ànd ak benn wafdu bu rëy. Ay tànkam nag mooy dafa war a umra. Li tax nag mu yónni ma samay tànk mooy pour ma ñëw i'laan li nga xamante ne mooy ay tànkam, bi maanaa waxal leen, informer leen li ko tax a jóg. Moom nag day ragal ànd ak mbooloo bi mu àndal ak ni mu taree woon ci yéen, ngeen jàpp ne xeex a ko tax a jóg. Gannaaw nag bi nga xamante ne wax na ko loolu, wax na leen loolu, waa Màkka tamit nag ñoom tamit ñu ne umra année boobu moom du mën a nekk, waaye nag ñoom danañ autoriser Ousmane mu dal di umra. Ousmane nag ne leen man duma jiitu sama kilifa ci suñuy jëf, moom la Yàlla tànn teg ko suñu kaw, kon ñun dañ koy topp aswal qudwatu bil qudwa, mais ñun moom duñ ko topp wala ñu koy di ko fakasal, bi maanaa duñ ko jiitu ci ay mbir. Namm biñ nammoon Ousmane nag ñoom waa Màkka ñu dal di téye foofu Ousmane lu mot 3 fan. Ab rumeur nag jógee foofu noonu delluwaat te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Hudaybiya ne rey nañu Ousmane. Te Ousmane xamoon nañ manzila bi mu amoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane moom rek moo dajaleet ñaari doomi bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may na ko Roqiya, Roqiya génne àdduna, mu may ko ku ñuy tuddee Umu Kalsum. Umu Kalsum génne àdduna. Keroog bi mu génne àdduna, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw ne ko même su ma amaatoon yeneen ay doom sax may la ko. Te loolu dañuy wax ne amul ci saxaaba yi ku dajale loolu ci saxaaba yëpp biñ daje. Moo tax sax nga gis ñu koy tuddee Ousmane Zul Nurayn, Ousmane borom ñaari leer yi. Dayoon na rek ñu ne Ousmane moo defoon lu ñu tuddee jaysul usra. Ndax jaysul usra ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a dem xeexi, war a dem te ngànnaay yi motuñu, war naa dem xeexi te waruwaay yi doyuñ, tombeel itam ak jamono joo xamante ne jamono ju tar la, jamono joo xamante ne jamono tàngoor la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di jaaxle, xamut nan la war a def. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yorut loo xamante ne dana doy jaysu bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog nag am problème bu rëy, toog di xalaat ci loolu. Ousmane ñëw ne ko lépp loo xamante ne war na ci jaysu bi, man Ousmane maay ki ko war na. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog di ko ñaanal, di ko ñaanal ba jot ndigal ci borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ne ko laa darra Ousmane ma faala baada al yawm, Ousmane lu mu defat itam Yàlla du ko topp. Kon Ousmane daal suñ borom subhaanahu wa taala jéggal na ko ay bàkkaaram lépp. Loolu rek dayoon na ci Ousmane buñ doon wax ci Ousmane. Ci loolu noonu kon dayoon na rek ñu ne keroog bi nga xamante ne yonent bi salaa sallam taxaw na di ko ñaanal ba borom bi subhaanahu wa taala jotale ndigalam ci sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne Ousmane lépp lu mu defati Yàlla du ko topp. Loolu rek dayoon na ci Ousmane. Kon Ousmane amoon na mandila bu rëy ci moom. Bokkoon na ci mandila Ousmane ci jullit ñi mooy Ousmane malaayika yi dañ ko rusoon. Ousmane malaayika yi dañ ko rusoon. Loolu lan mooy tegtalam? Yonent bi salaa sallam dafa mos a toog ci biir këram, ku mel ni Abu Bakrin as-Siddiq dal di dugg si, dal di nuyoo sallallahu alayhi wa sallam, dal di ko fay ne ko bismillah. Abu Bakrin dal di yegg si toog. Fekk nag yonent bi salaa sallam bi muy toog dafa toog tubéy ji xaw a woogu tuuti ba toll ci yeel wi. Xam nga loolu ci kilifa dafa xaw a wàcc tuuti ab darajam bu dee ci zaaxir bi yi ñuy xam. Bi Abubakar ñëwee nag nuyoo, sallallahu alayhi wa sallam dal di ko fay ne ko bismillah. Mu yegg si, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp changé wut ci toogaay bi dara.
Ñu toog tuuti, Omar dal di nuyoo, sallallahu alayhi wa sallam ne ko itam yegsil Omar, changé wut ba tey toogaay bi. Ñu toog ab tuuti, Seydina Ousmane dal di yegsi. Bi nga xamante ne yegsi na, nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fay, booba delloo na tubéy bi nga xamante ne wogu woon na ba pare, soog koo wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Loolu yëpp nag bi mu jàllee, saxaaba yi laaj ko ne ko benn mbir seetlu nañ ko ci yow, bi nga toogee sa tubéy dafa xaw a wogu tuuti. Abu Bakrin ñëw na nuyoo, changé woo toogaay. Seydina Omar ñëw na nuyoo, changé woo toogaay. Ousmane dal di yegg si, bi muy nuyoo avant nga koy laata fay, booba defaraat nga sa toogaay. Lan moo waral loolu, yow mu Yàlla yónni? Sallallahu alayhi wa sallam ne leen ndax du ma rus koo xam ne malayka yi dañ koo rus. Moo tax ngay dégg Cheikh Hafiz Ibnu Ahmad al Hakami di wax ne bahrul ulumi jaamiul qur'ani min xustaxat malaiku rahmaani. Mu ne moom géejub xam-xam la, moom moo dajale woon alquran bi nga xamante ni itam alquran dem na ba tumuranke ci xuffaas ya, waaye itam malaayika yi Yàlla, malaayika yërmande yi dañ ko rusoon. Kon Ousmane amoon na manzila bu rëy ci jullit ñi, loolu rek day na. Kooku nag lañ ne rey nañ ko. Sallallahu alayhi wa sallam nag yëg na métit bu rëy ci xolam, saxaabaam yi tamit yëg nañ métit bu rëy ci seeni xol. Ñu ne nag Ousmane moom mënuñ koo rey ba pare ñu delluwaat nag Madina te xeexuñu. Ñun daal xeex taxuñu woon a jóg, umra moo ñu taxoon a jóg, yoruñu ngànnaay, yoruñu dara, mais nag tey moom dinañ xeex parce que Ousmane moom mënuñ koo rey ba pare ñu delluwaat Madina te xeexuñu. Kon mbokk yi, darsu bi tey foofu lañ ko yemale incha allahu rabbi. Di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu jàppandal ñu te dëgëral ñu ba lépp loo xam ne dégg nañ ko ci mu dal di jëriñ. Képp koo xam ne nag bëgg naa xam fii Ousmane mujje woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ñu ci beneen darsu bi di ñëw incha allahu rabbi, gannaaw suba incha allahu rabbi, ñu dal di tartibaat li nga xamante ne moo tegu ci darsu boobu, fan la Ousmane Zul Nurayni ak information boobu noonu fan la mujj ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo ngi leen di gërëmaat bu baax, di leen sant bu baax yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci darsu bi, di leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.